Sëriñ bi, xanaa dañuy jéggal rek, ndax ndigal moom kenn da cee mënul dara. Ba tax na kàddu yi faaw ñu jëfe ko, ndax Cheikh Ibrahima bu joxee ndigal am murit, faaw mu jëfe ko. Waaye nag xanaa kàddu yi seere rek lay doon, ndax yow mën nañoo seere ci yow, mën nañoo tere tamit sëriñ ci sëñ Modou Abdoulaye, ndax sëñ Modou Abdoulaye bis bii bu ko masaa woote ba ca guddi ga, jàpp naa ne benn reer du des fii ci kër gi. Reer yi yépp kër sëñ Saliou lay fanaan si. Am na ay taalibeem yu sant Jeng yu daa dëkk Louga, mboolem bagage yi fi daa nekk ci bis bi, lu fi daje du nangu mu fanaan ci moom, kër sëñ Saliou lay fanaan si. Bu joxee ndigal ñu indi ko. Kon boog sa diggante sëriñ bi ak sëriñ Modou Abdoulaye, ak sa diggante yow sa bopp ak sëriñ bi, mën nañ ko seere lu bari. Sëriñ Modou Abdoulaye dalaa jëlan jox la sëriñ Mor Mbaye Cissé ngay jàng ci daaraam ci njaareem. Kenn ku ne xam ne tamit diggante sëñ Mor ak sëñ Saliou, donga yi tamit niñ meleen ci moom, te sëñ Saliou dalaa gën a si njaareem at mu jot. Maa ngi fàttali ko genn guddi goo xamante ne nii maa ngi yow mii ñoo fanaan ci néeg sëñ Saliou ba ba set, mu jël torse bi teg ñu ko, na ngi jóg leen jàpp, jóg leen jàpp te julli ji. Xam naa fàtte nga ko, nga ne ko ah man Baye Fall laa, du ma julli. Sëriñ bi tamit safoo la woon lool, am kóllëre gu rëy gu dox sa diggante ak moom. Moom sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Saliou sax day wax ne dafa yéene woon sëñ Moustapha Diop mi ma àndal tax tey seedale ki suñu borom dogal na moom laa àndal ñëw. Sëñ Saliou dafa ne woon dafa yéene woon jël la yóbbu la ko daaray tarbiye ya. Waaye ba caag mu ne nag ginnaaw yaa ngi sëñ Modou Abdoulaye nekk fa njaareem, foofa boo fa nekkee mel na ne ci moom nga nekk. Kóllëre googa nag nga jàpp ko ginnaaw bi am na loo daa fàggu di ko indil, xaw ma fàtte nga ko, xaw ma fàttalee ko, muy ak lem goo xam ne danga ci daa sonn lool, di ko wuti Casamance, di ko wuti jawbe, di ko wutlu fu nekk lem piir, di ñëw siyaar sëñ Saliou di ko indil. Ba am benn bis nga indil ko lem nga, mu am lu mu la ko déy loo xamante ne ni yaakaar naa la loola ku ko sëñ Touba wax sam xel war a dal, ñi nga àndal tamit seenum xel war a dal. Kon boog yéen ñi nga xamante ne nii sëriñ Modou Abdoulaye Fall dafa liggéeyal sëñ Touba liggéey bu ñëpp seere, jóge fi wutal fi sëriñ Cheikh Bintu mi, na ngeen dalal seenum xel, ndax sëriñ Cheikh Bintu am na ngërëmal sëñ Modou Abdoulaye, waaye am na ngërëmal sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekkan di sëriñ Touba mu wér a wér a wér a wér a wér. Kon boog yéen ci ngërëm ci biir ngërëm ngeen nekk. Sëriñ bi nag foofu doy naa yem, xanaa di sant ñëpp, di la gërëm, di la ñaanal yan bi nga xamante ne ni suñu borom yan na la ko, suñu borom woyefal ko toy ba lépp lu sëñ Modou Abdoulaye yéene woon ci njaboot gi nga mottali ko. Njaboot gi tamit suñu xel dal na ki ñoom, taalib bi tamit seenum xel dal na ki ñoom, ndax lii ñu fi wane léegi kat xam nañ ne kuy taxawal mënu koo def, ku ñàkk a nekk ndigal mënu koo def. Kon boog li nga xamante ni yooloo seen maam santaane woon mooy yéen a ngi ci. Kon boog ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.